Ñañ tudd jële bala maa déraper kii, bala maa déraper mu faraale ma. Ñun daal Trump daal, man daal foog ma dem rëccu naa li ma déggulee anglais. Ñu dimbali ci Trump, Trump ñëw di kidnappé ñu kii ndax ñu am jàmm. Sonn nañu trop.
C'est-à-dire dama bëgg ñu delluwaat tuuti rek, yaay booy, ginnaaw jour rabat d'arrêt bi. J'espère que ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Mooy bi mu génnewee kayit gi ne bi mu waxee ne dafay def déclaration.
Jour boobu la woon.
Jour bi ma toogee fii. Ba ma expliquer leen ne amul rapport. Amaanewul rapport. Mais ne dañ koo nax.
Waaw waaw.
Keroog maa ngi doon expliquer ba wax turu Samba Lawbe. Xam nga boobu Pape Malick Ndour dundagul woon léegi.
Wallaay.
On se rappelle, dinaa ñëw ci cas boobu noonu. Lii Pape Malick bind nii, mu ko bind le 8 novembre, jour meeting bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko def ne.
Méga xaw ma lan.
Méga terrain meeting boobu mu defoon. Mais yooyu doon ñu doon wax naan rapport Prodac amul. Kenn ci ñoom rapport boobu moo tax ñu jàpp ko ba takkal ko bracelet. Pape Malick Ndour jour boobu la bind lii.
Ah, ci guddi gi.
Pour expliquer lan moo xew. Prodac dañoo amoon. Bon, comme fàttali dafay jëriñ. Contexte yu mel nii, il faut ñu fàttaliwaat histoire Prodac. Te fa wallaahi mën naa ko waat ci Alquran ne amul rapport IGE, IGF wala Cour des comptes, wallahi azim laa waat de ak café gi ma naan. Amul rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang ci 29 milliards. Amul rapport Prodac bu épinglé Pape Malick Ndour ci 2,7 milliards. C'est-à-dire daf ma leer naññ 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 naññ, amul. Lan moo xew? Prodac dañoo amoon ay DAC. DAC Itato. Dañoo amoon ay projet de DAC. Kër Samba Kane, Itato ak je pense c'était quatre ou cinq DAC, yaakaar naa. Quatre DAC je crois. Ñu am projet bi, Green 2000 gagné projet bi pour defar DAC yi. Bi ko Green 2000 gagné, ñu defar marché bi ba pare. Green 2000 war a dem enregistrer contrat bi pour commencer exécuter. Green 2000 amul xaalis bu mu enregistrer contrat bi. 2019 di waaj a jot, ñu permettre leen pour ñu commencer liggéey bi, ñu décaisser xaalis jox leen pour ñu dem enregistrer contrat bi, commencer liggéey. Ñoom ñu enregistrer contrat bi, commencer liggéey. IGF nga xam ne ministre de tutelle am moo nekkoon ministre des finances. IGF.
Ah waaw.
IGF ministère des finances la nekk. IGF du contrôler ministre, direction lay contrôler wala programme yu mel nii.
Ministre bee koy yónni.
Te ministre bi moo koy yónni. Léegi IGF mu ni juin, mu ci juin 2018 boobu noonu. Mu ni nañ def étude. Nañ def étude ndax projet bi, parce que moment boobu noonu soxla woon nañ les clés. Looloo taxoon Mame Mbaye Niang ne nañu accélérer projet bi parce que dañoo soxla ay résultats. Ñu accélérer projet bi. Bi projet bi pare, il fallait que mu am étude wala rapport bu leen neexee, étude boo xamante ni dina xool, dina càmbar ndax liggéey bi pare na, jaar na yoon wala jaarul yoon. Ñu jël étude boobu noonu, rapport boobu, jël étude boobu noonu jox ko Samba Lawbe Dieng, Pikine la dëkk.
Ah, fu dëkk bi? Oh.
Dossier bi li tax ma xam ko.
Waaw, yow maîtrise nga.
Samba Lawbe Dieng Pikine la dëkk.
Waa Pikine lañ.
Samba Lawbe Dieng, cabinet moom personnel am, daf ci am un jeune boo xamante ne c'est un militant de Pastef.
Nga ni?
Bu bokk ci cabinet bi.
Looy wax ni nee na tuuti.
Doon def concours greffe.
Nga ni?
Mu jëloon ko. Comme que juriste la, mu jëloon ko foofu noonu en tant que stagiaire. Samba Lawbe commencé rapport bi. Mais rapport bi yeggul, Samba Lawbe faatu.
Ndeysaan.
Malaise la def Samba Lawbe, dara méttiwu ko. Liggéey na wàcc, mu faatu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Ndeysaan, dama noppalu nag, sonn na.
Mu nekk inspecteur digne nag. Un inspecteur digne, très digne. Samba Lawbe Dieng.
Très digne, dégg naa.
Très professionnel.
Dëgg la.
Mener un travail extraordinaire ci liggéey boobu noonu.
Xoolal si kii la, kii mooy Samba Lawbe. Voilà, man xaw ma ko photo bi de.
Xamewuma photo bii nii, amoon naa beneen photo, mais après dinaa ko wër.
Waaw, ñun wóoruñu mama, bàyyi noonu.
Léegi bi liggéey bi demee ba sori, maanaam rapport bi mu doon def, étude bi mu doon def demee ba sori. Samba Laobé faatu.
Ndeysaan.
Bi Samba Laobé faatoo, ñu jël étude boobu noonu, teg ko, classé ko, parce que ka ko doon def faatu na, ñu jël ko classé ko. Xam nga loolu pré rapport la, pareegul woon.
Dëgg la.
Dinaa ñëw ci différence lan mooy pré rapport ak lan mooy rapport.
Voilà, C'est important.
pour nit ñi comprendre. Bàyyi ma ñëw ci sax benn yoon. Pré rapport mooy bu ñu commencé rapport, def ay étude, enquête ci benn direction. Suñ defee ba pare nii, ba def rapport ba pare, dañ koy jël jébbal ko directeur bi, ki nga xamante ni moom la rapport bi concerné. Jébbal ko ko mu liir ko. Bu ko liiree ba pare, su amee ay question wala ay incorrection wala yoo xamante ne ay documents justificatifs la, ñu laaj ko ci biir rapport bi, dafay jël pré rapport boobu noonu, boole documents yi, jox ko inspecteur bi. Inspecteur bi def étude finale, jël li manqué woon, nga xamante ne amu ci woon accès, information yi mu amul woon accès, boole ko ci, def rapport final. Bu defee rapport final bi ba pare, daf koy joxaat directeur ba.
Dégg naa la.
Bu directeur boobu pare liiree, xam ne lépp jaar na yoon, mu delloo ko ko inspecteur des finances bi. Boucler rapport bi, jox ko ministre des finances. Ministre des finances mooy lire rapport bi. Lire ko ba mu jeex, xam ne rapport bi jaar na yoon, mu signé ko. Rapport ba pare na, nekk na rapport, am na valeur juridique. Léegi ci biir rapport boobu, su amee loo nga xamante ni ay recommandation la, mooy maanaam am na détournement wala lii leerul wala lii ni ñu ko defee baaxul, ay recommandation lañ koy def. Su ko defee nag, ministre des finances après moo koy jébbal ki mu ko war a jébbal. Mu nekk rapport nag, am na valeur juridique. Mais lii bañ ko commencé yeggul, Samba Laobé faatu, ñu jël loolu noonu classé ko. Déjà ça ne concernait pas Mame Mbaye Niang.
Déjà.
Parce que Mame Mbaye Niang géré wul woon Prodac.
Dëgg la.
Mame Mbaye Niang jeunesse et tourisme la, jeunesse la géré woon. Te jamono jooju noonu Prodac programme la bu rattaché wu ci ministère de la jeunesse.
C'est important.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Léegi nag kon IGF lan doon def noonu concerné wul woon Mame Mbaye Niang. Donc Mu leer.
mu leer.
Mais rapport boobu noonu, bi Samba Laobé di décédé 2018, boobu Pape Malick Ndour nekkagul woon coordonnateur Prodac.
Wax dëgg fa Yàlla.
Boobu Pape Malick Ndour mu ngi nekk ministère des finances di fa liggéey.
Vraiment. Collègue am bi Cheikh Déba mii.
Waaw. Léegi bi loolu yëpp jàll, li ma lay wax nii ay 2016, 2017, 2018 la. Samba Laobé 2018 la faatu.
Ndeysaan.
2019 lañ fal Pape Malick Ndour coordonnateur Prodac. Pape Malick ñëw nekk ñëw coordonnateur Prodac, bind IGF, laaj leen ndax dafa am un rapport. IGF ne ko amu fi rapport. Rapport amu fi. Mu bind IGE, laaj leen ndax am na rapport. IGE ne rapport amu fi. Mu bind Cour des comptes, laaj leen ndax am na rapport bu concerné Prodac, ñu ne ko rapport amu fi. Pape Malick Ndour commencé liggéeyam. Ndaxte loolu mooy l'ordre normal des choses.
Mi ngi doog a ñëw kay, foog mu lijjanti gestion bële.
Bi Pape Malick Ndour du jugee Prodac di dem, je crois jeunesse après la dem. Pape Malick bi muy duggee, bi muy jugee Prodac, bàyyiwu fa rapport. Maanaam Pape Malick Ndour li muy nekk Prodac yëpp dajeewul ak benn inspecteur buy saytu.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi ñoom biñ ñëwee, li nga xamante ni moom lañ def cabinet boobu noonu, li ñu wax ne 2,7 milliards yi ñu wax ne Pape Malick Ndour complice la ci. Waa léegi ana ay complice su Pape Malick Ndour yi ñu wax ñooñu? Wala Pape Malick Ndour complice ak ay fantôme la?
Waaw, wala ay jinne.
Pape Malick Ndour est en complicité avec des fantômes.
Oui, voilà. Aussi simple.
Parce que groupe complicité nga jàpp ci kenn. Te sax nga ne kooku du auteur principal bi, complice la.
Nga tongal ko nii rek.
Te yow ki mu ñi mu nekkal en complicité, ñooñu maanaam nekkuñu sax. Ba muy ñëw moom Pape Malick Ndour fekku leen fa. Groupe boobu ñuy wax noonu, Pape Malick Ndour fekku leen fa.
Fekku leen fa.
Donc Pape Malick Ndour def na liggéeyam.
Wax dëgg Yàlla.
Dem na ministère de la jeunesse di liggéey. Jeune bi ma lay wax ne la, Pastef la bokk. Jege Ousmane Sonko.
Greffier ba.
Moo jël pré rapport boobu, ñëw ne Ousmane Sonko am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko génn ne am na rapport IGE bu épinglé Mame Mbaye Niang.
Ci ca la ne après.
Lire ay passage.
Waaw, ci téléphone am.
Ñu dem ba jëmmi jamono, coow li bari. Plainte dugg. Mu ne waxuma IGE, damaa juum, IGF laa bëggoon a wax.
Daal di dëgg daal, preuve yi fee laa koy joxe tribunal.
Daa ne IGF laa bëggoon a wax. Waxuma IGE. D'accord, IGF nga waxoo, IGE nga waxoo, waaye léegi may ñu indil ñu rapport bu épinglé ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang.
Ndax ni ko génne, ñu loolu lañ ko laaj.
Saa waay dem Kër Massar.
Waaw, ca yëf ya, meeting ba.
Ne affaire dem Kër Massar, ne affaire bi du diffamation, ci internet bi la ko gisee, expliquer, wax wax wax.
Waaw, wax ay waxam.
Jouru àtte ba, jouru, non, jour bi nga xamante ni moom lañ leen waroon a àtte. Ñëwaguma ci audition yi. Damaa brûlé étape, dinaa ñëw ci audition yi. Jour bi ñu leen waroon a àtte. Jour boobu noonu ci guddi gi, heure bi, Ousmane Sonko def live, ne dossier yaag yëpp a ngi nii, bu subaa dinañ ko jébbal juge bi, coow li jeex.
Ak ñeme.
Bu féetee boor.
Ak am fit.
Mais Sénégal yi ñu fàtte loolu, Ousmane Sonko live la def.
Yow ko dégg, fàtte woon naa loolu.
Bu subaa dinañ preuve yi juge bi.
Mooy laa
Ñu xëy, gars yi dem tribunal.
Moom mu def la.
Mame Mbaye Niang xëy ak a mën a ak a teel a xëy.
Teel a xëy, ba Jekk ak jabar ja.
7 heures dem tribunal di ko xaar. Gars yi dem toog.
Wallaay.
Avocat Ousmane Sonko yi ñëw dugg ci salle bi, xool, gisuñu Sonko.
Aussi de football.
Xool xool xool, gisuñu Sonko. Gars yi di wër fu Sonko nekk, nekk de Sonko nga kër cité kër góor gi di football. Avocat yi ñëw xool xool xool, gisuñu seen client, xam ne waay, ñu xam ne waa ji teel na leen.
Sarax na leen ak.
Mu yollee ko.
Mu yollee ko.
Ñoom ñu yollee ko.
Dañu Lu ñu wax.
dem seen yoon. De amuñu fa.
Amuñu ñu wax.
Ñu àtte ko. Lan moo tax Ousmane Sonko na am na ay preuve te nanguwul yóbbu preuve yi?
Ñu ne moo ñu jaaxal, waa kii lu muy ragal.
Léegi biñ leen entendre ñoom ñaar, Ousmane Sonko bi muy ñëw, wax naa ko fi keroog, dinaa ko waxaat, bi muy ñëw keroog, ñaari clé USB la indi ak benn procès verbal. Clé USB bu grise ak clé USB bu bleu blanc ak benn procès verbal boo xam ne huissier moo ko constaté. Léegi yooyu noonu yëpp, Ousmane Sonko ñu ngi koy laaj preuve buy épinglé Mame Mbaye Niang.
Mu ne preuve lañ ko laaj.
Preuve kese lañ ko laaj. Ousmane Sonko mënul génnee preuve épinglé Mame Mbaye Niang.
ba nii ba tey Génneelu ko.
Léegi ñoom biñ ñëwee, ñu dem jëli benn cabinet indépendant, fay ko xaalis bu bari. Cabinet bi def étude. Léegi ñu génnee étude bi. Léegi ñu ne rapport am na, Pape Malick Ndour moom lañ ko jàppee. Pape Malick Ndour daa fekkanteeg sax Mame Mbaye Niang Prodac.
Dëgg dëgg.
Pape Malick Ndour nekkoon ministère des finances.
Bon, ministre de la jeunesse.
Kii nekk jeunesse.
neen Fatima Tall la woon.
Ah, kii nekk.
Moom ba muy nekk Prodac. Neen Fatima Tall moo doon ministre de la jeunesse.
Moo ne voilà, il faut gars yi comprendre loolu. Mame Mbaye Niang moo nekkoon jeunesse, yore programme Prodac. Yaa ngi dégg, bi Mame Mbaye Niang demee, bi Mame Mbaye Niang nekkee foofu, Pape Malick Ndour mu ngi woon ministère des finances. Fekkante wuñ département, fekkante wuñ fa. Pape Malick Ndour bi muy ñëw 2019 Prodac, Néné Fatoumata Tall moo nekkoon ministre de la jeunesse.
C'est ça. Absolument.
Waaye léegi Pape Malick Ndour mii,
Lu ko ci dugal?
Lu ci yoonam? Pape Malick Ndour de xanaa mooy ñaaw yaay.
Ah, moo ñaaw yaay.
Pape Malick Ndour mii, lu ci yoonam ci mbirum rapport Prodac?
Ñu ne jaaxle man.
Lan Lan moo ci yoonam?
Usu ngan ko nii te ko bàyyi.
Lu ci yoonam? Bu ñu waxoon leneen sax lañ toppee Pape Malick Ndour, leneen lañ koy jàppee sax, ñu mën a xool quoi avec la forme, mais Prodac, lu ci yoonu Pape Malick
Dara yoonam nekku si.
Bon, à un moment donné nag.
Jaay doole rek.
Jaay doole la, mais li Alxuraan di wax naan: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana falyatawakkal alallahi walyatawakkal muminin fa alallahi falyatawakkal muminin. Mu ne rien ne nous atteindra s'il n'est la volonté de Dieu.
Dëgg la.
Te Yàlla moom la ñuy jël suñu lépp wékku ko.
Jox wax ko ko.
J'ai eu la chance, gàmmu Kaolack, ma dem kër ñoom Pape Malick Ndour après mooy gàmmu gi ci guddi gi. Ma daxun.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyuwaale soxnaam ak waa këram yëpp. Lekk naa fa kii bu neex, kii ngurbaan. Lendemain kii bi.
Loolu war nga ma ci mayaale.
Wuu, ngurbaan bu neex.
Ñoom bu authentique la ñuy def.
J'ai eu la chance de discuter avec lui sur tout ça.
Ndeysaan.
Boobu li yëpp xewagul.
Dëgg la.
Ma ne ko: grand, est-ce que xam nga ne yow doo rëcc? Non, xam naa moo tax bougé wu ma bu bañ wàccee ba léegi maa ngi toog. Amoon naa mille et une manière de voyager wala d'occasion de voyager, mais dew ma, maa ngi toog di leen xaar parce que xam naa ne dañuy ñëw ci man. Donc moom xamoon na ne tôt ou tard waa ji dina ko yóbbu kaso.
Ba kii de ne.
Mais du ko teg fenn nag.
Fenn, jaay doole.
Juste parce qu'ils ont envie de voir Pape Malick Ndour croupir en prison.
Usu kat ñu fi doon prison ñëpp dugal na leen.
Pape Malick donc moo ko dese. Pape Malick moo ko dese.
Léegi nag mbir bi dafa leer, maanaam Pape Malick Ndour mii, jàppe wuñ ko ni dafa sàcc.
Déedéet.
Jàppe wuñ ko ne dafa violé. Jàppe wuñ ko sax ne dafa fen.
Déedéet, fenalul kenn, violewul kenn.
Pape Malick Ndour, dañ ko xool kanamam gu jekk gii, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Mu mel ni ab innocent.
Waa xale bu tuuti moom moomin la, xale bu mën rek la.
ñu ne kii moomin Waaw, ñu ne kii moomin la, xaaral ñu jaay ko doole.
xale bu mën la rek. Loolu rek la.
Ñu xool ko, xool ko, xam yaakaar ne kii ab yambar la, ñu ne xaaral ñu jaay ko doole.
Mais moom noonu defoon Mame Mbaye Niang, xool Mame Mbaye Niang ak xonkaay bi.
Waaw.
Kii yambar la.
Waaw de, waaw, yaakaar ne Mame Mbaye Niang tubaab la. Xam nga boo ko Mame Mbaye Niang boo ko xool da nga yaakaar ne nag.
Waaw.
Mooy.
Xam nga Mame Mbaye Niang bandi la. Waaw, loolu moo nee naa Xam dafa gisoo, dafa xool Mame Mbaye Niang xonkaay bi ak Mame Mbaye bi wax di layam layam yi, ni Mame Mbaye di waxee ne di chuchoté.
Loolu nga koy foog. Waaw.
Mu ne kii yambar la, xaaral ma song. Xam nga Oussou nag, Oussou nee naa la mooy Tyson politique bi. Oussou musu song.